Ba mu nekkee di dawal ay baayam, wane na ni képp kuy jullit rek njaboote la, njaboote na la, rawatina nag ba mu toogee ci xilaafatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku mu njaboote rek ñu ngi lay ñaanal, fa tabarakallahu, yal na Yàlla def jàmm ci àdduna. Ñu ngi am mbégte nag di dellusiwaat ak yéen ci seen émission Téere Diine Ji, muy émission boo xam ni dañ ciy fas yéene waxtaane téere yi nga xam ni moom la mag ñi bind ci Seydina Limaamillaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ñu tàmbali woon ak yéen ci Bushrul Muhibbin bu Tafsir Maxtaar Lo. Ba ñu ca noppee ñu dugg ci téere bu ñuy wax Xusnul Jawaab bu Baay Abdoulaye Sylla Ibnu Babacar Sylla, ñu koy wax, ñu gën ko xam ci Cerno Mbay Sylla. Ba nu noppee ci téere boobu nag, fa tabarakallahu, ci ndimbalal sunu borom, ñu fas yéene dugg ci téere bi nga xam ni mën naa ni moom la ñu waroon tàmbalee, ndax mooy téere bi nu njëkk bind ci diine ji, te Baye Ablaye Sylla bind ko, muy wax ci jaar-jaar ak njàngalem Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ñu koy wax Izaalul Jahli, muy liy fomp, liy dindi ak réer. Fa tabarakallahu, téere boobu la ñu war a tàmbali ak yéen tey. Waaye ni nu koy defee ngir fii daara la, moo tax ndax ba nu daan waxtaane xutba bi, ñu koy def ba tey sax ci àllarba yi, mbokk yu bari dañuy jël seen téere di ànd ak ñun ci émission bi. Waa daara Seydina Limaamul Mahdi yu te sang bu tedd ba sëñ Cheikh Mbacke laay jiite leen, ñu ci bari damay jokkoo ak ñoom ñuy waxtaan, ñu ñuy xamal ne jamono ju ñu tàmbalee rek di firi téere ci téere diine ji, ñoom dañu jël seen téere di àndandoo ak ñun. Jamono ju ñuy firee xutba bi dañuy jël seen xutba di àndandoo ak ñun. Kon mu mel ne jotaay bi jotaayu daara la. Moo tax dinañu consacré ñaar ba ñett ba ñeenti émission di ko way téere bi ba mu jeex, ngir jaam Yàlla yi mën koo déglu, mën koo miin. Loolu rekk ay sabab bi. Boo seetloo it léeg-léeg dinañu ko teg tegaat ko, loolu yëpp ngir yombal jaam Yàlla yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci dars yi, ngir ñu mën a miin bind yi. Loolu rekk ay sabab bi. Kon dinañu leen may temps ci période bi nga xam ne dañuy way téere bi ba mu jeex, ci ku ko amul woon nga mën ko am, ba bu ñu ko tàmbalee firi nga mën di ci ànd ak ñun. Daara yi ku ci góorgóorlu def yitte jokkoo ak man, walla nga jokkook sëñ Lamine Cubb nekk fële ca Cambérène, Yàlla mën na la yombalal nga am téere bi. Foog naa ni dimanche rek ñu ngi koy waxtaane ci daara Muxlisiin gëm tey sellal, te oustaz Ahmad Laay bu Cambérène di fa faral di jàngale. Ñuy soññ mbokk yi foofu, wax leen ne góorgóorlu leen, ku amul woon téere bi nga am ko, ndax ñu ngi koy tàmbali ci rajo bi. Ñu ci bari noonu la ñu mokkale xutba bi, Yàlla seede na ko. Ñu ci bari noonu la ñu mokkale Bushrul Muhibbin. Téere bii ñu génn it muy Xusnul Jawaab, fa tabarakallahu, ñu bari noonu la ñu ko mokkale, ndax dinañu ko enregistré di ko déglu ak dégluwaat. Kon loolu fa tabarakallahu lu am solo la. Moo tax ñu wax leen ne fi daara la boo xam ne dañ fi taataan téere mag ñi. Moo tax ñi ngi am mbégte fa tabarakallahu di ànd ak sunu mbokk yu tedd yi nga xam ni Ñooy jàpp ci liggéey bi ci anam bu rafet. Sëriñ Ilimaan Samb, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal fa tabarakallahu ci liggéey bi, di santit di gërëm Sëriñ Maxtaar muy Njaga Samb di sa rakk, waaye nag ñuy santit di gërëm seen sang di Mouhamadou Lamine Laye Cubb nga xam ne macha allah et ubbi na sax page Facebook ngir rek gën a mën a wesaare émission bi, tudde ko téere diine ji. Gis ne engouement bi ci nit ñi def, ñu bari niñ ko aimé ak it commentaire yi nga xam ne fa tabarakallahu jàmm Yàlla yi def nañ ko ci. Kon loolu lépp Yàlla na ko sunu boroom nangu, def ko muy yiw ak ay ngëneel. Bu ko defee fa tabarakallahu dañuy wax sëñ Maxtaar mu indil ñu tuuti zikr rek, ay similu yu néew. Bu ko defee fa tabarakallahu mbokk yi daal day dugg ci téere bi incha allahu taala.
Xolom bayaana yërmandeem ji rëy na moo tax ba limaam yónnee ci ñoom ngir wóolu naa salaasa yaamin la njiin am foofa gaaya yeewu leen xol bi ci xayril alamin amoon ci xaari sawrina.
Wóolu leen imaamana te wóolu sayyiduna ibnul imaam bi hasana ndax Yàlla fay nu aljana.
Salaasa ayaamin la njiin am foofa gaaya yeewu leen xool bi ci xayril alamin amoon ci xaari sawrina. Waxtu takkusaan jot maam libaas di jàpp gaaya bëgg a gis njañam la kewel dal ne jaas ca foofa yi mbir yéeme na. Gaañe booloo ñoom ñëpp a daw doon daq kewel gam waaw ca seen biir gaaya dem ba ñëw fekk limaamu jàppana. Ñu boole rëccu ak naqar jàpp ñu kewel ga fekk far limaamu jàppana ba mu njañam lay sant rabbana. Ñu boole rëccu ak naqar jàpp ñu kewel ga fekk far limaamu jàpp na ba mu njañam lay sant rabbana. Limaamu ànd ak gaaya dem tubaab ya naan wiir wiir la jëm xool leen ku bëgg a xool limaam dootu fi ñëw ci àddina. Libaas ne gaaya mu àndal bu ngeen seenatul maawi gaal gi xam leen ne duma kamal duma imaami rabbana.
Sharri ma xalaqa jol ma ke yaa leen gën. A'uuzu bi kalimaati laay taamaati min sharri ma xalaqa njol ma ke yaa leen gën. Bi bismillahi wa shukrilaay tax yaa xuloob axlu laay.
Bi bismillahi wa shukrilaay tax yaa xuloob axlu laay.
Bi bismillahi wa shukrilaay baay laay tax yaa xuloob ahli laay.
Suma salaatu wa salaam mulaziman ala rasul.
Baay laay mu baax ma suma salaatu wa salaam mulaziman ala rasul.
Bilaay suma salaatu wa salaam baay laay mulaziman ala rasul.
Al Mustafa mukarrama Muhammadu Rasulullah.
Koko al Mustafa mukarrama Muhammadu Rasulullah.
Bilaay al Mustafa mukarrama baay laay Muhammadu Rasulullah.
Ma damat xatu ala lawxi mahfuz sujila.
Laay bay laay mu baax ma daamati xatu ala Lawxul ala fi sujjala.
Bilaay ma daamatil xattu ala bay lay lawxil mahfuuz sujjila.
Bilaay suma sadiqi wa Umar suma Usmaan wa Sayfullah.
Bilaay suma sadiqi wa Umar suma Usmaan wa Sayfila.
Bilaay summa sadiqi wa Omar bay lay summa Usmaan wa Sayfulaay.
Bilaay suma Batula wal Xasaan Useynu farisul abtaal.
Bilaay bay laay mu baax ma sumal butuuli wal xasaan Huseynu faarisil abtaal.
Bilaay summa albatooli wal Hasan bay lay Huseyn faris labtaal.
Bilaay huwa marjaanu musama sabiru inda ahlillah.
Bilaay wal marjaanu musama saabiru ndax lila.
Bilaay huwa almarjaanul musamma bay lay saabiru inda ahli
Bilaay
laay.
samaawu yawma Karbala li ajli xiilati rijal.
Bilaay bay laay mu baax ma sama woo yawma Karbala li ajli qillati rijaal.
Bilaay sammaahu yawma Karbala li ajli qillati rijaal.
Qawmi ma kufaar waxtaara fi li xaala.
Bay laay mu baax ma min xawmi ma kufa waxtaaru fi liqaala.
Bilaay min qawmihi ma'al kufaar bay lay waxtaara fiihi liqaa laay.
Bilaay rakiba min xiimati yashrabu ma zanjabil.
Bilaay bay laay mu baax ma rakba min xaymati yasraba ma zanjabi.
Bilaahi rakiba min qaymatihi bay lay yashrabu maa zanjabil.
Bilaay tansiyo li anbiya fi jannatin wa rusulillah.
Yaa bay laay mu baax ma taxsiyo li anbiyaay fi jannatin wa rusulillah.
Bilaay tanziyahu lil anbiyaa bay lay fi jannatin wa rusulillaay.
Bilaay wa mumkin li yawmi xasan bi li wajla.
Bay laay mu baax ma suma asqaabo axyaar saraabuhum bi salsabi.
Bilaay summa asxaabuhu al-axyaar bay lay sharabuhum bisalsabil.
Bilaay wa mumkin li yawmi baylay xasan bi li wajla.
Bay laay mu baax ma wa mumkin li yawmihim qasdan bi li wajhi la.
Billaahi wa mubkiyun li yawmihim bay lay qasdan bihi Wajhi laay.
Bilaay wa jumlatul xalqi turaan liman bitaati xasaar.
Ay bay laay mu baax ma wa jumlatul xalqi tarran liman bitaati xasa.
Bilaay wa jumlatul xalqi turaa bay laay liman bi taati xasal.
Bilaay yaa jaayilan bi amrina ana imaam ya Abdullah.
يا جاهلي بأمرنا أنا إمام عبد الله.
Bilaay yaa jaahili bi amrina ana imaamu Abdoulaye.
Siraaju ahlu waxti baylan liman bi wasli nazar.
Bay laay mu baax ma siraaju axli waqtihi bay laay liman bi waaslina.
Bilaay siraaju ahli waxti bay laay liman bi waaslihi nazal.
Bilaay xasaltu hazil kitaab baylay xutban bi li ahli laay.
Bilaay bay laay mu baax ma xasaltu haazal kitaab xujban bihi li ahli.
Bilaay xasaltu haadihi alkitaab bay laay hujban bihi li ahli laay.
Bilaay xusnan rafian daaxila bi najaat xat xasar.
Bilaay bay laay mu baax ma xusnan raafi an daqilan bi najaat qad xasa.
Bilaay xusnan rafian daaxila bay lay bihi najaatu xad xasal.
Bilaay samaytu ay zalu jaali fi tarixi axlillah.
Bilaay bay Ablaay Sylla neenaay samaytu hazal isaalul jaal fi tariixi axli.
Bilaay samaytuhu izaalul jaahli fi taarixi ahli laay.
Bilaay fi mazhabi imamina xutban li jumlati rijal.
Bilaay bay laay mu baax ma fi mazhabi imaamina xutbil jumlati rijaal.
Bilaay fi mazhabi imaamina qutbi li jumlati rijaal.
الإمام خسنا وهو سيد أهل الله.
Bilaay muy imaamu xasana huwa sayyidi ahli
Bilaay ibnu imaamil xasana bay laay wa huwa sayyidu ahli laay.
بلاي أعين في ربنا في بدء وختام سلم.
bilaay nabi rabbana fil badi wal xitaami sil.
Bilaay u'inu fihi rabbana bay laay fil bad'i wal xitaami sil.
بلاي رسلا بدون عسر يا ربي أعين لعبد الله.
بلا يسرا بدون عذر يا ربي وين لعبد الله.
بلا يسرا بدون العسر يا ربي أعين لعبد الله.
بلاي أبين في كل ما خلاف أئمة الدهر.
بلا أبين في كل ما خلاف أئمتي دقا.
بالله أبين فيه كل ما بايلاي خلاف إمتي دخل.
بلاي من قبلي للعلماء والأولياء بعلم الله.
بلا من قبلي للعلماء وأولياء بالملا.
بالله من قبله للعلماء بايلاي والأولياء بعلم الله.
بلاي خالو ولا يدنا فنا مولد آخر مرسل.
بلا قالوا ولا يدنا فاتنا مولد آخر موسى.
بالله قالوا ولا يدنا فدنا مولد آخر المرسل.
بلاي والإمام المهدي وذاك سيد أهل الله.
بلا وإمام المهدي وذاك سيد أهل
بالله هو الإمام المهدي وذاك سيد أهل الله.
في المغرب لغصى بساخل النزا.
بلا زهور في المغرب عذاب ساقي نزا.
بالله ظهوره في مغرب بايلاي لقسى بساحل نزل.
بلاي عجمي وأميون وقوم في أهل الله.
بلا جامع وأمي وقوم في أهل
بالله عجمي وأمي بايلاي وخومه في أهل العاي.
بلاي في جانب البر سكان والموج بدار وصل.
بلا في جانب البحر سكان وموج بالدار وزا.
بالله في جانب البحر سكن بايلاي والموج بالدار وثل.
بلاي وفاش الأمر بهم راموا بي لأجل الله.
بلا وفاز أمر بهم راموا بي لأجل لا.
بالله وفاش الأمر بهم بايلاي راموا به لأجل الله.
بلاي خد وخا وخاتين أمساني أزاد لي.
بلا قد وقعت وقعت عام ثاني هذا دليل.
بالله قد وقعت وقعة عام ثاني هذا دليل.
بلاي خرب شديد بدكار من جدي بأمر الله.
بلا Dakar min jaddiya bi amrillah.
Bilaay xarbun shadidun bi Dakar baay laay min jaddiya bi amri laay.
Bilaay awalu maqtula bi Abubakar wa Ali fa.
Bilaay awalu maqtula bihi Abubakar walin fa.
Bilaay awwalu maqtula bi baay laay Abubakar wa Ali Faal.
Bilaay mawlidu amas rashin jaar rawaat waddala.
Bilaay nabikin bustaano haribatun birawdi.
Bilaay inda Pikin bustaano qaribatun bi rawdilaay.
Bilaay awalu maqtulun bi Abubakar wa Ali fa.
Bilaay mawlidu am asrasin jaat rawaatu wadala.
Bilaay mawlido amatras baay laay jaat rowaatu wa dalaay.
Bilaay muwaafiqan bi awni li sayyidil imaam axlula.
Bilaay muwaafiqan bi mawlidi sidi imaami axlila.
Bilaay muwaafiqan bi mawlidi baay laay seydi imaami ahli laay.
Bilaay min amin naqsin xar jaraar xarbun adali mubdala.
Bilaay min aami nafsi qad bada xarbun haza limubdala.
Bilaay min aami naqsin qad bada baay laay xarbun hada li mubdale.
Bilaay summa fi amadad rashin xar jamoo bi amri la.
Bilaay suma fi aami tadrasin qad jamoo bi amri.
Bilaay summa fi aami dadrasin qad jamaa bi amri laay.
الكبير علماء أحمد كان في سكلا.
Bilaay inal kabiru lama Ahmadu kan fi sakala.
Bilaay inda kabiril ulama baay laay Ahmadu kan fi sàkkala.
ولا خالوا له يا شيخنا بين لنا دليل لا.
Bilaay xaalu loo yaa seyxana bayin lana dalil.
Bilaay xaalu lahu yaa shaykhana baay laay bayyin lana dalila laay.
بلاي المهدي المنتظر دنا زور ودلا.
Bilaay almahdi almuntazara dana zuhur wa dala.
Bilaay almahdi muntazara dana door wa dalal.
بلاي قال لهم انتظروا سوف نرى دليل لا.
Bilaay nara dalila
Bilaay qaala lahum intadiru sawfa nara dalila laay.
Bila yakunu za fawqa sama najmun liwaati dala.
bila yakunu za fawqa sama najmun liwaati dala
Bilaay yakunu za fawqa samaa najmun liwaqtihi dalal.
Bila wa ba'da zain zara shaykhun faw wa shamsu la.
bila wa ba'da zai zuhra saykhun fo wa samsa
Bilaay wa ba'da za indara baylay shaykhun fahuwa shamsu laay.
Bila lakin saytaan yuji lizul ulum yudila.
bila lakin seytaane yujiu lizul ulum yedlo
Bilaay lakinna sheytaanu yuji baylay lidil ulumi yudilo.
Bila faraja kullumu yantazirun ajlala.
bila farajuhu kulluhum yantaziruna ajla
Bilaay farajaw kulluhum baylay yantadiruna ajla laay.
Bilaay summa taw kama rawa fasaaxa jumlati rijal.
bila summa ataka ma rawa fasaqa jumlatu
Bilaay summa ataaka ma rawaa fasaaha jumlatu rijaal. La ilaha illallah
Muhammadu Rasul.
Bilaay ma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Man la ilaha illallah
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Bilaay ma la ilaha illallah Muhammadu
Bilaay man la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah. La ilaha illallah. Bilaay ma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bilaay man la ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Bilaay man la ilaha illallah Limaamu yaay Rasulullah.
Bilaay man la ilaha illallah Limaamu yaay Rasul.
La ilaha illallah. Bilaay man la ilaha illallah Limaamu yaay
Bilaay man la ilaha
Rasulullah.
illa
illallah Limaamu yaay Rasul.
limaamu
Bilaay man la ilaha illallah Limaamu yaay Rasulullah.
Man la ilaha illallah Limaamu
Illallah Limaamu yaay
Rasul.
Bi si xayril alamin amoon ci xaari sawrina.
Te wóolu leen imaamana, te wóolu Seydu Roowuna ibnul imaam bi hasana, ndax Yàlla fay nu aljana.
Salaasa ayaamin la njiin am foofa gaaya yewu leen. Xool bi si xayril alamin amoon ci xaari sawrina. Waxtu takkusaan jot maam Libaas di jàpp gaaya bëgg a gis njañam la kewel dal ne jaas ca foofa yi mbir yéeme na. Gaaña booloo ñoom ñëpp a daw doon dàq kewel gam waaw ca seen biir gaaya dem ba ñëw fekk Limaamu jàppana. Ñu boole rëccu ak naqar jàpp ñu kewel ga fekk far Limaamu jàppana ba mu njañam lay sant rabbana. Ñu boole rëccu ak naqar jàpp ñu kewel ga fekk far Limaamu jàpp na ba mu njañam lay sant rabbana. Leen jéggal naa leen dañoo gëlëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina xayru xalqillaahi sayyidina imaamillahi almahdi almuntadar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa zurriyatihi alxurril mayamin. Nu ngi sant Yàlla bu baax. Comme ni ngeen ko fi déggee léegi, oustaz Ababacar Laay wax ka téere bu am solo boobu ñu nekkoon di ci waxtaane muy Isaalul Jahli. Nam ko annoncé rek, kon dégg ngeen ni nu ko waye jàmbaar yu am solo yi, Ilimaan Sàmb jiite ko, Njaga Maxtaar Laay daal di koy feelu ak seen mbokk Malamine Cubb ci njiitu Ababacar Laay Baas muy oustaz Mbay Baas. Kon ñu ngi fas yéene tijji antenne bi, bu ko defee mbokk yi nga xamante ni bëggoon nañ jokkoo kilifa yu baax yi ñu mën a woote barkeelu ci émission bi. Ñu ngi leen di xaar kon ci 88 628 33 66 ci seen rajo Jàmmalaay FM. Ñu ngi xaar bu baax participation yi ak lépp lu ngeen mën a yokk ci contribution émission bi rek, incha allah.
Tooñ lépp waaye na bu naa ndekete seytaane lu su ñëw naroon na yàq man la aw fu njiin xamul moo tax mu ñëw naan damay tub man wóolu naa. Ba mu delloo fa mu daloon ñu ne leen waaja deena yéen ñi doon werante yewu leen njiin du moroom ci àddina. Yow mi ne xaabal nga bu baax toogal te xam ne lii nga wax mook ak ci géej jeyam du tax ba géej gi jeex ci àddina.
Te wóolu leen imaamana, te wóolu Seydu Roowuna ibnul imaam ndax Yàlla fay nu aljana.
Yow mi ne xaabal nga bu baax toogal te xam ne lii nga wax mook ak ci géej jeyam du tax ba géej gi jeex ci àddina. Toogal ci noppul te xam ne moo gisaati njiin du yam mooy géej xameesul fu mu yam ku dul Allahu rabbana. Sëriñ Maxtaar ne jéema lim xar baax nji nag bëgg lim ginaaxi géej ñoo bokk yam Yàlla ko xam ni rabbana. Limaamu daana leen bayal seen tool ya leen gën a soxal doo yëg lu dul ndul xëy si tool gis tool ba jeex li yéeme na.
Allo.
Allo, bismillah.
Waaw, Malamine.
Walaay Moxtaar.
Laay Maxtaar laa.
Ñu ngi ziar bu baax laay.
Di sant rek, alhamdulilah.
Laay ma diine laay.
Maam Libaas Diouf.
Ah, maam Libaas, maa ngi ziar bu baax a baax a baax laay ma diine.
Laay Maxtaar laay.
Ñu ngi kontaan bu baax.
Kontaan na trop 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 trop.
Waaye jërëjëf Laay Moxtaar.
Ñu ngi leen di déglu saa su ne, di leen ñaanal Yàlla sunu borom.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ñaan yi.
Yal na leen Yàlla yokk taxawaay bi, yokk wërsëg bi ak xéewal bi, yokk xam-xam bi ak mën leen bi ak kàttan bi.
Amin amin yaa rabbal alamin. Amin amin Laay Moxtaar, amin te boole nu ko. Amin yaa rabbal alamin.
Bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam.
Amin te boole nu ko ñun ñëpp, barke Baye lay. Jërëjëf, ñu ngi gërëm mbokk mi bu baax, laajuñ ko tur bi sax ndax am libaas. Waaw, libaas Jóob déggoo, ñu ngi koy ziar bu baax a baax di kontaan.
Kii yéemu naa ku ma sa feebar ñëw ca njiin, ku ma sa jàq ñëw ca njiin.
Bismillah bismillah Rahmaan, allo.
Allo. Man laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah.
Bilaay man laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, donte jotul joxe tur bi, li mu joxe am na solo bu baax. Bismillah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax lay.
Maa ngi lay delloo ziar bi laa Maxtaar.
Lay Moxtaar lay.
Di rafetlu émission bi.
Mbokk mi nan la?
Mbëgge aan.
Mbëgge aan lay.
Laay Maxtaar.
Lay Moxtaar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw kay, maa ngi leen di delloo ziar bi.
Soppe Jàmmalaay FM.
Wallaahi di leen jaajëfal.
Waaye jërëjëf yow it lay Moxtaar.
Waxtaan bi sax dafa fekk ma génn, déglu ma ko wante.
Wallaahi wallaahi dëgg la, tey jot.
Toujours dama koy déglu.
Waaw, tey jotuñu def waxtaan sax.
Ah, d'accord.
Danu way téere bi rek, incha allah ci émission yi ñëw la ko oustaz di waxtaane bu soobee Yàlla.
Waaw. Waaw.
Jërëjëf laay, kontaan na.
Téere diine ji.
Waaw, jërëjëf laay.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf yow tamit laay Moxtaar.
Di jaajëfal Mbay Baas.
Waaw oustaz, yal na Yàlla dolli ko.
Di leen ñaanal Yàlla defal leen xéewal ak wér.
Amin amin yaa rabbi, amin ak yow.
Defal leen sutura.
Amin laay Moxtaar.
Yàlla ngeen yokk ba yëg ko.
Amin amin ak yéen laay Moxtaar laay.
Maa ngi ziar Baay Ablaye Jaw mu yàgg fi lool te wér.
Amin barke Baye laay.
Ak njaboot ak lu bayti gépp.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Ziar sama càmmiñ Biram Samb ak Pape Sarr.
Amin waaw. Wallahi wallahi jërëjëf.
Di ziar jullit yëpp Laay Maxtaar.
Wallahi yal na Yàlla nangu ziyaar yi, amin laay.
Amin amin Laay Maxtaar, jërëjëf Laay Maxtaar, jaajëf.
Jërëjëf Mbëgge laay, ñu ngi ziyaar bu baax, kontaan nan. Jërëjëf laay.
Xol bi si xayril alamin amoon ci xaari sawrina.
Allo, asalaamaaleykum.
Alayhi salaam.
Laay Moxtaar laay.
Laay ma diine.
Ñu ngi ziyaar bu baax a baax.
Dool ni nga siyaaru baax.
Mbokk mi nu mu tudd?
Baabu lay nga dund junni wat.
Amin barke Baye laay.
Barke Baay lay.
Kooku soppay maam Seydi la.
Waaw, xarit maam Seydi lay woo.
Xaritu maam Seydi, waaw.
Barke Baay lay si li ngay def.
Tur bi nan laati sax?
Papa ñang xarit maam Seydi.
Ah waaw, bismillah.
Waaw.
Laay Moxtaar, ñu ngi ziyaar bu baax a baax, waaw.
Mani. Waaye ñu ngi leen siyaar leen ñaanal Yàlla.
Aha, ñu ngi yal na Yàlla nangu ziyaar.
Di wax Babacar Laay yal na Yàlla yokk seen xam-xam yéen ñëpp.
Amin amin barke Baye laay alayhi salaam.
Li ngay def moo am solo, jàngale ak Baay Laay.
Wallahi
Fi mu toll si jamono.
wallahi.
Pour sonn. Na nga sonn si jàngale Baay Laay.
Wallahi alayhi salaatu wassalaam.
Moo jara sonn si jamono boobu la ñu toll.
Wallahi dëgg la, wallahi.
Kon nag lu ñu xamul lépp ñu ngi koy xam ne nga si rajo bi.
Wallahi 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 jërëjëf.
Di ko def nag si rajo bi, ndax si rajo bi jaamu Yàlla la bokk de.
Wallahi wér na, wallahi.
Waaw, ndax si li ñu xamul affaire bi rawul.
Wallahi.
Xaw fii la ñu ko mën a kii d'abord.
Dëgg la laay, dëgg la.
Wallaay si rajo bi la ñu ko mën a daboo.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag ñu ngi yéen ñu fi tàgg Babacar Laay moomu.
Waaw.
Parce que maa dégg saa Yàlla na Yàlla jàppal leen.
Alayhim salaatu wassalaam, amin yaa rabbi.
Sàmm leen, aar leen, suturaal leen.
Amin te defal la ko yow it, defal ko sa njaboot gépp, barke Baye laay, amin.
Barke Baay la ba Yàlla yoon ci seen ak diine. War ma yoon tawi saaro wallaay.
Amin alayhim salaatu wassalaam.
Di siyaar ji sopp jàmm laay foofu yëpp nag di wax li yëpp Yàlla na Yàlla jàmmal leen.
Amin yaa rabbal alamin.
Ndax ñu dañu jaar ñu jaar ci diine ji.
Aha, dëgg la.
Waaw, jël si dërëm jël si rajo bii.
Waaw.
Ku ko def yaa di jaar.
Wallahi dëgg la, dëgg la.
Yal na Yàlla fay leen.
Amin laay, amin jërëjëf.
Maa ngi siyaar sama jigéen boobu génn mbëggaan.
Wallahi waaw, jërëjëf.
Waaw, jàmbaar la fa itam.
Jërëjëf laay, wallahi jàmbaar la, dëgg la.
Jàmbaar dëgg la, wax dëgg Yàlla.
Yàgg naa ko dégg muy woote ak yow ci rajo bi.
Waaye man jàmbaar la, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, amin laay, amin.
Ak képp ko ku mel ni moom.
Amin laay Moxtaar.
Jërë ngeen jëf waaye noonu Babacar Laay baax bu baax.
Amin. Wallahi ak mbokk ustaas yi nga xamante ni ñoo way way yu tedd yi.
Ñëpp. Waaw.
Wallahi Elimaan ak Baye Njaga.
Ñu gën a ñaanañu lañu.
Waaw, wallahi incha allah.
Wallaay laa sama xol dafa sedd sax si ñoom.
Wallahi dëgg la, jërëjëf laay.
Ñoom ñëpp koy bàyyiwuma kenn.
Wallahi wallahi dëgg la.
Kullu ustaas la, kullu ustaas.
Wallahi wallahi jërëjëf jërëjëf.
Bàyyiwuma kenn, Yàlla jàmmal leen.
Amin amin te defal la ko.
Bàyyi naa leen maam fii daal.
Wallahi alayhi salaam, jërëjëf, bàyyi nga ne ko am solo, jërëjëf laay.
Barke bàyyi la fii. Laay Muxtaar.
Laay Moxtaar laay.
Jërëjëf Laay Muxtaar.
Jërëjëf laay, jërëjëf.
Taax ya labbe yépp a daw naan kii xar baaxam yéeme na, ba seen labbe ba dal di yor aw yat di dóor ca taax ya ser na doomi Yàlla bu mu mer kon Yàlla mer mi rabbana. Ñu naan imaam danoo bëggoon nga dellu maam limaam ne leen dootuma dellu gaaya naan way fu ñu jëm ci àddina.
Fekkoon jàppab taalibeem Tafsir Ablaay Jàllo limaam ne leen bala ma dellu moom mu dellu kii kay wóolu naa. Limaamu nee na budul woon ak taalibeem ba du fanaan.
Ki fi duggee bayit bu am solo. Asalaamaaleykum.